Sambari, Farba Sambari, e Fuuta kala weltiima. A dañi wune, a dañi wune. Min mbeltiima. Farba Samba Penda Mariam. Ko naari ronko amin keyɗi amin tampi. Ko naari ronko amin lori. Min malama, min jetti Allah, min ceerte tampere. An Abdoul Aziz noon a dañi wune. A dañi wune, a dañi manoore. Cilon fo weltiima, Fuuta fo weltiima, Agnam fo weltiima, Bosoyo fo weltiima. Ɗo noon e Dakar woni fus. Min mbeltiima.
Merci. Abdou Aziz. Voilà, acca ñu teewlu Abdou Aziz, adjoint au maire bu Agnam, di Farba Ngom. Abdou Aziz.
Fay naa la, ma sœur. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, kontaan la ñu am tey ci bis boo xam ne bis bu rafet bi nga xam ne tey la ñu libéré suñu mag, suñu kilifa, muy maire bu Agnam, Alaaji Farba Ngom. Ñu jàppoon ko injustement pendant 14 mois ci loo xam ne jaay doole lu dul dëgg. Ñu waxoon ko ci njëlbeen ba, ñu ne Farba Ngom, bu ñu defoon sax enquête préliminaire fële ca DIC, Farba Ngom duñ ko def garde à vue, waxatuma la mu nekk pendant 14 mois en détention. Loolu nag, li xew tey du ndamu Farba Ngom kese, ndamu askanu Sénégal la, ndamu justice la, parce que droit ak justice la ñu appliqué. Parce que dañ ko jàpp pendant 10 mois, lu toll ni 10 weer. Juge bi Idrissa Diarra déglu ko au fond du dossier, moom ak Tahirou Sarr. Tahirou Sarr mooy acteur principal, moom mooy complice. Mu bàyyi Tahirou Sarr, procureur def appel. Ñu jóge foofu dem chambre d'accusation. Chambre d'accusation bi ñu fa demee, dafa blanchir presque Farba Ngom, nee na détournement mënul am koo xam ne yorul deniers publics, bu amee sax détournement de deniers privés la. Kon nag ñaari société privée la, yoonu état nekku ci. Procureur parquet général def appel, pourvoi en cassation, ñu dem Cour suprême. Bu ñu demee Cour suprême nag, ñun am ñun luy bettuñu, ndaxte bu ñu appliqué woon droit rek ak justice, nee naa Farba Ngom warul woon am garde à vue, waxaatuma la mu nekk 14 mois en détention. Mais nag jaay doole la woon. Justice wane na tey boppam, justice wane na du nangu mukk doon rempart mbala mu doon outil pour combattre wala règlement de compte politique, pour éliminer des adversaires politiques. Loolu nag dara waralu ko loon lu dul ki ñëwoon ba Agnam tëkkuñu ne bii mooy dernière élection buy Alaaji Farba Ngom di bokk ci biir Sénégal. Nit nag na xam ni boo nekkul Yàlla, doo yonent bi, sa làmmiñ rek nga yor, lépp looy wax da ngay sooraale ëllëg. Tey Yàlla atte na dëgg, Farba Ngom génn na sous contrôle judiciaire. Kon nag li xew tey, droit la ñu wax, justice la ñu appliqué. Ndamu bii du ndamu Farba Ngom kese la, ndamu société civile la, ndamu justice la, ndamu droit la, ndamu bépp doomu aadama bu nekk ci biir réew mi buy xeex injustice ak jaay doole. Kon nag Farba Ngom ci réew mi la bokk, amoon fi ay garantie de représentativité, ñu waroon ko, même bu dee waroon ko, mënoon nañ ko jàpp, mais tamit ñu moyen ko liberté provisoire ci njëlbéen, ñu bañal ko. Tey ñu Yàlla atte dëgg, justice wane boppam, mu am liberté provisoire sous contrôle judiciaire. Di sant ñëpp nag, la société civile, di ci jiital seeni avocat, muy avocat wu Farba Ngom, ñoom ñëpp nag, ku lim juum, ñoom ñëpp, muy maître Babacar Cissé, maître Alassane Cissé, maître Doudou Ndoye, maître El Hadj Youm, maître El Hadj Amadou Sall, maître Antoine Mbengue, maître Ousmane Thiam, maître Abdou Dialy Kane, ak ñoom ñëpp, ak ñoom monsieur D, ñoom ñëpp taxaw nañ ci ak Antoine Mbengue li leen waroon ba Yàlla def ñu am ndam. Di sant nag la société civile, di ci jiital seen mag muy Alioune Tine, nga xam ne yàgg na ci yëkkati ay kaddu, wax ci loo xam ne dañoo salfaañi ak yelleefu ak Alaaji Farba Ngom. Di ci sant tamit suñu mag muy Babacar Ba, Forum des justiciables, mi nga xam ne mosu ci noppi guddi ak bëccëg, ak Seydi Gassama, ak toute la société civile, seen kaddu ak ñoom ñëpp, ak les acteurs politiques. Kon nag nañu xam ne Farba Ngom, ndam bi du ndamam moom kese, mbala njabootam, mbala ay ñoñam. Ndamu Sénégal la, ndamu justice la, ndamu société civile la, ndamu askan wi, ndamu képp doomu aadama bu nekk ci Sénégal di xeex ak yelleefu doomu aadama. Looloo waraloon tey nag bi ngeen ba ñëwee fii di leen sant ci turu Farba Ngom en tant que adjoint au maire, di sant ñi fi ñëw, di sant ñi ñëwul, ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw mais ñu am ay xat-xat. Xam ne tey Farba Ngom am na ndam, justice am na ndam, Sénégal am ndam. Mais fi may clôturer rek mooy nañu xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk, dara ñaanuñu ko fi lu dul jàmm. Ñi fi Yàlla teg, ñun xam nañu ndogal, ay julli lañu, xam nañu Farba Ngom, quel que soit, même bu nekkee tey opposition, démb nekkoon na pouvoir. Ñi fi nekk tey, Yàlla moo leen fi teg, nangu nañu ndogal googu, di la ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale. Mais nañu bàyyi xokkatal bi, bàyyi li ñu noggati nit ñi, bàyyi jooy joole gi, bàyyi justice bi ñuy bëgg a utiliser pour éliminer ay adversaires politiques.
Kon nag yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, di sant njabootam, di sant waa Fuuta gi yëpp, di ci jiital Thierno Mouhamadou Lamine Ly, ñoom ñëpp mooy képp kuy kilifa yi ak Thierno Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar ak njabootam yëpp. Yal na leen Yàlla fay yiw, seen taxawaay rafet na lool ci seen wetu doom muy Alaji Farba Ngom mi nga xam ne dañ koo jaayoon doole dugal ko prison, Yàlla at dëgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag la presse, ndaxte bi ñu avant ñuy annoncé nouvelle bi, yéen a ngi woon Cour suprême ba ngeen ànd ak moom gunge ko ba mu génn ba biir këram, def ngeen seen wareef. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yal na leen Yàlla tafal jàmm, defal leen yiw, Yàlla bàyyi ñu fii jàmm ñun ñëpp, nga xam ne loolu moo soxal réew mi, ndaxte Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yal na fi Yàlla def jàmm, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ak Abdoul Aziz Diop, adjoint au maire bu Agnam. Jërëjëf.
Merci, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Kon bu ko defee rek ñu jéem dem ci biti jël réaction wu ñi nga xam ne ni ñoom la bokkal kër. En attendant nag ñuy xaar moom le député maire des Agnam mu installé wu, comme ça ñu mën a am réaction bu njëkk ci libération wam bu tey bi moom Farba Ngom moom. Voilà, aca ñu dem rek jël réaction ay mbokkam balaa, comme nee nañ Farba Ngom dañ ko bëgg a installé, comme ça buñ ko installé ñu mën a am li nga xam ne ni moo di réaction wu moom mi nga xam ne ni moo di Farba.
En foti weltaade, machallah, vraiment. Kadi Farba wonno ko Farba Boosoya, ko natti wonde Farba Boosoya, ko Farba Sénégal fof. Hannde ko Sénégal fof welti. So a yii jaltugol makko gila pavé spécial haa ɗo, cikkata mataw ko hay président de la République dañi haa ɗum. Eyyi, min jetti Allah noon, min jetti Allah kadi no feewi. Nde Allah waɗani min oɗo ñalawma, ñalawma min ɓooyno fadde, min ɓooyno hoynaade. Hannde Allah waɗani min, o yalti e dow jam, omo selli kadi, tawi ɓesngu makko dow jam, o tawi kadi militant makko e dow jam. Gila subaka noon ñaamaaka, yaraaka. Kadi ko ñalawma jari ɗum, ko ñalawma jari ɗum vraiment. Alhamdulillahi rabbil alamin, min mbeltiima, min mbeltiima sabu wonno Farba kewɗo nafoore. Farba ko joom nafoore, nafi. Min njewnimo, vraiment min njewninomo, min njewnimo so Allah. Kadi ko woni ɗo Dakar ko, mo sikki Fuutankooɓe hannde ni ɓuri sohlude hannde garal makko toon. Ko Fuuta hannde gila subaka, ko wuli wuli ko fof cikkata mata hannde koye neesɓe ngoni mbelamma. Hannde sukaaɓe njalti, rewɓe njalti, hannde hay wofnuɓe, hay wumɓe njalti e mbelamma. Eyyi, mbiya alhamdulillahi rabbil alamina, Allah yettaama, jaaraama, nde waɗa min oɗo ñalawma. Merci beaucoup.
Ban kii la? Ah?